Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiite sama nuyoo ak sama ziar sunu xalifa général Serigne Babacar Sy Mansour, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko sunu kanam, may ko wér, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne rek ay jullit lañu di ñu seetaan ak di waajal gàmmu gi, di ñaanal suñuy waajur, Yàlla yàggal leen sunu kanam, may leen wér, ñu yàgg ñëwetali ci barke Yonent bi. Di ñaanal sama sëriñ, Serigne Moustapha Sy Al Amin mi nga xamante ni ginnaaw Yàlla tey papaam noonu moo joxoon wird, tey nag moo fi sama sëriñ, di fi sama wasila, di ko ñaanal moom tamit Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Ñu gis tey ngeen ñëw fii Tivaouane di def nettoyage bi tey. Est-ce que mën nga ñu wax lan moo waral ngeen di amal jëf bu mel noonu?
Waaw, xam nga comme ñun dañoo bokk ci kër gi, di taalibe, di doom, ba pare nag di bokk ci xadara bi. Ah, ñu xam ne taalibe moom tarbiyam, taalibe moom tarbiya rek lañ ci xam ci moom. Tarbiya nag dafa yaatu, ndax tarbiya moom mën nga ko jëlee nu nekk suñu xel rek ñëw ci raxas ak bale ménage, ndax soxla nañ ko fi, soxla nañ ko fi, surtout nag jamono ji ñu toll nii nga xamante ni bu ñu jógee ci mbas mi, Yàlla def na nag depuis des années ñu ngi koy def, mais boo xoolee bu ñu jógee ci mbas mi aussi ak li ñu jëlee ci mbas mi tax na ñu gën a war a fonk set. Loolu bokk na ci tax ñu koy def.
Bi ngeen ko commencé def ak léegi yàgg na?
Waaw, ren mooy sunu 2017 lañ ko commencé, mais xam nga toog nañ 2 ans gàmmuñu, mais depuis 2017 chaque année ñu ñëw ànd ak équipe bi ak suñuy xarit ak suñuy mbokk, suñuy rakk, suñuy frère, ñëw ànd koog ñun, ñu def ko ni ñu ko war a defee rek.
Yan nombre ak nombre bi ngeen nekk ñaata la toll ak fan ak fan ngeen jël pour def nettoyage?
Waaw, d'habitude bu ñuy ñëw dañuy ànd ak sama rakk yi, sama xarit yi, ku nekk day bëgg a ñëw bokk. Plus de 25 personnes day jóge Dakar ñëw. Mais ginnaaw si loolu, bu ñu ñëwee fii Tivaouane, comme suñu sëriñ si wax dëgg Yàlla ñoom dañ ñoo fonk lool, te lu ñu nekk dañ ciy bëgg a jàpp ñoom tamit. Léeg-léeg ñu boole ñoo ak ay taalibe ñu ñëw ànd koog ñun, dañuy jàppale ci liggéey bi. Mais comme boo dëkkee Tivaouane rek, loo yëkkati rek ñëpp a ciy bëgg a teg seen loxo. Léeg-léeg sax nga gis ni ko romb koo xam ne xamoo ko sax, mooy la jox ma bale, nga jox ko mu ànd jàpp ci liggéey bi, waaw.
Man am sax kuréel bi koy def nu mu tudd?
Kuréel bi ngi tudd Xidmatul Xadarati. Tur boobu Serigne Moustapha Sy Al Amin moom ma ko joxoon. Bi ma ñëwee wax ko ne ko lii daal vraiment nekk na sama yitte, su ma sañoon dama koy taxawal. Mun ma yow da ngaa mel ne ko dégganteeg sa góor gi, ndax lu mu bëggoon la, ndax bu sañoon moom kër gi day set fu mu toll, surtout nag bu gàmmu jub see, ba da doon nekk problème ci moom, ndax da daan xalaat tout le temps lan lay def bañ defal ko loolu. Ma ne ko kon alhamdulilah, ndax may jox Xidmatul Xadarati.
Yéene bi fan la egsi? Est-ce que day yem rek ci chaque gàmmu nga ñëw def ko, wala am nga ci yeneen vision yoo xam ne si soo sañoon tamit da nga koy def?
Waaw, buñ sañoon nag wax dëgg Yàlla heure bu Tivaouane xewlee rek nit ñi war fee dajaloo, ñu ñëw jàpp ci, parce que xam nga dëkk bi moom boo xoolee léegi ak état bi matuwaay yi mu jël aussi wàññi na lu bëree bëri tamit ci liggéey bi, ku ci mel ne waa UCG, ndax bu njëkk bu ñu daan liggéey fii dañ fiy fekk mbalit bu bëree bëree bëri, mais vraiment cette année moom macha Allah wàññeeku na. Barab bi ñu koy defee mooy barabu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, suñu Serigne Seydi Hadji Malick, suñu maam Seydi Hadji Malick, barabu Serigne Mansour borom daara ji ak kër Serigne si nga xamante ni ñoom tamit bu ñu soxlawee rek dañuy ñëw ci biir kër yi defar leen ba mu set, ndax ñu ñooy suñu sëriñ, waaw.
Ban message ngay lancé?
Message bi may lance daal mooy comme li may wax rek chaque jour, ñu gën a fonk Tivaouane, ndax nit li mu am da cee war a fës. Man ku fës ci li nga am rek ànd naa ci ak yow, ndax du wanewu, du wanewu, mais yëg-yëg lay doon. Yëg-yëg boobu nag dafa am nu ñu koy yëgee, moo tax kum ci mën doon rek damay kontaan su ma gisee nit kuy def lu baax jëmale ko ci kër sëriñam, surtout nag ba mu ko jiitalee ci kër waajuram ba pare, waaye nag dem ci kër sëriñam. Message bi may lancé aussi mooy sama mbokku jigéen li may wax rek, ñu xam ne dëkk bi ñu ñëw dëkk bu sell la, dëkk bu tedd la, ñu tëdd ñoo fi tëdd, ñu tedd aussi ñoo fi nekk. Te bu ñu ñëw ci ñoom, ñoom seen ak seen bëri kersa, mën nga ñëw sax am noo ñëwee mën nañ laa rus, duñ la wax dara, waaye bu ñu sañoon ku fi ñëw, surtout jigéen, na yëre yi jot, na yëre yi yiw, na kàllaama yi wàññeeku, ñuy wax ci suuf di wax ndànk. Am na solo parce que ay kilifa fu ñu tëdd dafa am worma bu ñu leen jox, worma boobu nga xam ne boo duggee salaamaaleykum rek commencé nga ko, jàppal ne boo duggee Tivaouane rek la ko nga ko war a commencé, que ñuy jéggalante tey jëlalante tey jëlale.
Di leen jaajëfal, di duggaat rek ci waxtaan jëmale ko ci jëf ji nga xamante ni sunu doomi baay yi soxna Ayda Mbène Diop Al Amin bu El Hadji Dame Diop ak rakkam yu tedd yi Sëriñ Ngañ Diop Alxaaji Daam Diop, Daam Diop Mansour, ku ne xam na ko ci xadara Cheikhul Khalifa, xadara Cheikh Seydi Hadj Malick. Ñoo ñëw tey ci ndimbal lu ñu daan def at mu jot, di ko jëmale ci Tiwaawan, di ko def ci yéeney wayjur yi, waaye ngir bokk gu ñu bokk ci njabootu maam Alaaji Malick, te muy ñu ñëw jokkoo ak Tiwaawan, profité ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indil ko seen yéene, seen doole, li ñu am te di ko contribuer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu wax ni jaam bu Yàlla gërëmal boppam, ku laal ci moom bokk ca ngërëm la. Yonent bi jaam bu Yàlla gërëmal boppam la. Ngeen yëkkati lu amee solo nii, ñëw di ko def, di ko def ci xàqu Seydi Hadj Malick. Daf ni woon fas naa yéene mag mu amul lu dul benn dëgg di ko wax, tànn ko di ko wax ci benn guddi, di ko wax ci benn bëccëg, di ko wax ci weer, di ko wax ci at, bu sañoon ko moom nga fekke ko. Ñoom nag ñëw nañu fekk si ko, fekk si ko ci lii nga xamante ni mooy li gën a am solo ci lislaam, mu di cet, an nazaafatu min al iman. Tiwaawan ñuy ñëw di investir jumaay Seydi Hadj Malick, rawdu Serigne Babacar ak yeneen rawdu yi fi nekk, te mooy ñëw indi seeni matériel, ànd ko ak sëriñam nga xamante ni mooy meeru Biscuiterie ca Dakar, di ñëw di ko contribuer ci woote xalifa bi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. Tabarakallahu, loolu la indi ñëw pour fas ko yéenee door ni ki tey ak suba ba keroog ñuy am ci barab yi sellte gi nga xamante ni moom la war a àndal. Sëriñam nag jox ko fii yu am solo yi pour contribuer ko ci gàmmu gi, wax ni kon nañu ko defaale mu nekk ndimbal jëm ci aajoy ndox bu ñu ko soxlaa fi barab bi mënees na koo am, mu nekk lu amaamam solo ci liggéey. Tabarakallahu, ànd ko ak mbokkam yu baax yi nga xamante ni ñoo koy jàppale ci yéeney waajur wa El Hadji Dame Diop. Ñaanal leen Yàlla, yal na leen Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla sampal teranga. Niki noonu fas na ko yéene defaale médicament yu mu indiwaale pour jox ko daara yi. Ah, tey nag baat bii nga xamante ni moom la ñu jël tudde ko 72 heures de xidmatul xadarati. Yàlla dogal sunu sëriñ wax ni ku bëgg a tënku ci tariqaam faw dana la ñor li ñuy tuddee alfanaau fi xidmati alxadara duuna ru'yatiha. Nee na jeex tàkk ci liggéeyal xadara ba nga yaakaar te doo yëg la nga def. Bi mu dikkee moom la ma laaj, ma wax ko ko, mu jël ko def ko mu nekk kuréel bi nga xamante ni moom la koy participer ci dëkku maamam, ci guddi maamam, ci liggéey boo xamante ni kenn rekk ko moom, mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jeex tàkk ci liggéeyal sa xadara te doo yëg la nga def. Loolu bokk na ci tënk-tënk bi tënk taalibe Cheikh ci xadara tijaniya, rawatina bii nu bokk. Mu wax ni alfanaau fi xidmati alxadara duuna ru'yatiha. Kon nag kuréel bi ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay yi, muy jaajëfi suba teel incha Allah ba keroog ngeen di yeggal. Yal na leen Yàlla may ngeen am daluk mën a yeggale lépp ak sago. Yàlla may nu nu yegg ak jàmm ci gàmmu Tiwaawan, fekke lépp te Yàlla rafetal lépp, te barke bi nuy dabu ci boroom mu di Seydi Hadj Malick, rawatina ay sëriñam Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti, Seydi Cheikh Ahmed Tijani, ñoom ñii seeni sëriñ ba ca yonent bi nga xamante ni guddeem moom la ñuy waajal. Yal na leen Yàlla barkeelal te may leen bu ngeen fi jógee fu ngeen jublooti yiwu Yàlla jublu fa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.